Yi.
Dikkati naa man Yàlla ay ci potum buur, maa ko waxoon, ma waxati. Yàlla rek a sañ fekk buur mu fóot ba wowal, ma ne la mu taw ci kawam wuy baadoo la na ko def xam. Le Quotidien, Le Quotidien ne ma lii ami da Yàlla rek a ko sañ. Ma ne la lakk gu metti bu chef d'agence bu CNCAS bu Kédougou, njaboot ga yépp daal di ànd nag ca lakk ga. Takk-takk ga koon juróom ci ay bakkan la daal di rotal, muy lu metti. Yéene kaay ma jambal jaañ bi ne mbir mi day ma nga amee ca Kédougou. Moom bi nga xam ne mooy chef d'agence bi, ma ne la njabootam gi yépp la mujj a ñàkk ci lakk googee nga xam ni àllarba ci guddi jàpp alxamis la daal di am. Te it nee ñu benn buteelu gaz moo ko waral, ndax moo kalaate andi tàkk-tàkk googee nga xam ni faat na bakkanuk Mariama Kande. 26 rek la amoon, ma nga juddoo woon te diwaanu Kolda. Moom mooy soxna monsieur Kande moomee nga xam ni moom mooy njiital agence bu Crédit Agricole du Sénégal ba nekk ca Kédougou. Yamu ca dee gannaaw Mariama Kande moomee, Awa di jarbaatu Kande mii, 16 at la amoon, faatu na ca. Moom Awa, magam bu jigéen bu amoon 17 at faatu na ca lakk ga. Ñaar ci ay doomu chef d'agence bit faatu na, kenn ki mi ngi am 11 at, keneen ki 2 ci ay at dongu la amoon. Gannaaw tàkk-tàkk googee nag, dañoo daw xam naa làqu ji ca biir salle de bain ba, ndax foofee lañ leen fekk ñoom ñëpp ñu faatu. Lakk faatu leen, waaye nokki gu ñu mënul woon nokki loolee moo leen mujj a faat. Gannaaw tàkki-tàkk gi nag bàyyiwul dara ca kër ga. Ci noonee la ñooñee bëggoon mucc ba daw làqu ca salle de bain ba. Sapeur pompier yi ne dañoo mujj dajji fenêtre ba man la ngir mën a dugg ci biir. Foofee lañ leen fekk ñu daal di bokkatu, ñoom ñëpp daal di faatu. Monsieur Kandé mi nekkoon ca mission ca Tambacounda, naka la ñëw ni ki démb boori 10 heures, ma ne la jooy na, waaye teg na mbir yépp ci loxol Yàlla suñu borom. Cey faat geeg faatante gi, L'Enquête Quotidien ne ma ne la am nag néew boo xam ne day daanaka andil na jiixi jaaxa nag ña nga xam ne ñooy takk der yi, ndax nag dafa daal di faatu ba ñu koy interpellé la faatu wala ca garde à vue. Tribune yéene kaay ne lu mënti amit jàppale ni commerçant bii di Masseck Ndiaye Diop day faatu na, te it autopsie bi wax na lan moo ko faat, leeral na ko de. Rapport autopsie bi nga xam ne docteur Abdou Majib Gaye moo ko daal di xaatim ak certificat de genre de mort bi ñu daal di defaree hôpital Aristide Le Dantec, ma ngay wane ni moom waa jii di Modou Diop amoon na ay gaañu-gaañu ci bopp, waaye tam yaram bi amoon na ay dagg-dagg, amoon na it hémorragie interne gannaaw ay dóor yoo xam ni ñu nga utiliser genn objet contondant ngir def ko ci koo xam ne nee nañu dafa amoon jàngoroy cardiaque, waaye tam wàllu nokki di pneumonie. Ci noonee njaboot ga day neenu na mbir yi leer, ma ne nañu ubbi ak enquête leeral lan moo waral ñu faat ko moom Seck Ndiaye mii. L'Enquête ko di jéene ma ñii faatu ci détention nag mi ngi bëgg bari. Xoolal ma Modou Diop mi barki Dembo Ndiaye la, gannaaw moom amoon na Abdoulaye Timéra, Dominique Lopi, Alioune Badara Diop, Ndeye Adja Wuri Camara, ba ci sax Elimane Touré mi faatoo ci commissariat bu Port. Ca waxtu woo Vox Populi ne ma ne la benn footballeur day faat nañu ko ci diwaanu Yoff, kenn ku doon jaay course moo ko faat ci rayante gi ci réew mi. Waaye tam fraude ba ca baccalauréat gay atte gi tàmbali na. Réew mi ko di jeene ma atte bi day leeral na ni professeur bu kawoon da doon jaay épreuve yi ci 30 000 francs, 6000, 6 atu kaso ak 5 million. Loolee la ñu sàkku ci professeur bi. Nguur gi moom di sàkku franc symbolique bi. Défense bi ne nañu ko bàyyi mu ñibbi këram. Réew mi ko di jeene desal ak man ma xamal la ni ma ne la Talla Sylla ak Idrissa Seck day juboo nañ. Baba Jaw itoog moo def lu ni mel démb ca rajug yaayam bala leen daal di juboole ñoom ñaar ñooñee. Sud Quotidien ne ma booba réew mi day ci wàllu politique ñëw wala it candidature bu baax am déet bu Karim Meïssa Wade moo fiy lëmbe. Moussa Sarr, porte parole bu LD ci Sud Quotidien ne Karim Meïssa Wade xam na la koy xaar, la mu def ak fa mu teg tànkam jamono ji. Kon nag débat bu muy andi ci wàllu dina ñibbisee candidature am bi moo gën a xam ne débat bu amul benn njariñ la. Mokhtar Souran mooy président bu UNP, membre bu Front patriotique ci opposition bi, nee na nag mbir mi wàllu politique dong la, te it kon ci wàllu politique dong la ñu ko mën a saafara. Bounama Sall, njiital ndawi Parti socialiste, député Benno Bokk Yaakaar, ne ma ne la coow fi candidature bu Karim Meïssa Wade daal yàq sa temps dong la. Ab citoyen la comme ñëpp, te daan yi teg ci kaw citoyen yëpp dafa war tegu ci kawam te muy dëgg. Medoune Sow, njiital cadre yu grand parti, ne ma ne la polémique bi ci am, wax fee wax fee, ñee naan mën na nekk candidat, ñee ne mënu ko nekk, lii lépp day wane ni am na lees waxul ci biir, am na loo xam ne moom la ñu bëgg a tënkee Karim Meïssa Wade. Ñi naan Karim Meïssa Wade bindiwul ci liste électorale yeeg, ñii naan Karim Meïssa Wade mënta ñibbisi si réew mi, ñoom ñëpp ma ne la ay nit lañ loo xam ni du ñoom ñooy décider ba waxtu bu jotee. Juróom ñaari juge yu Conseil constitutionnel yi, ma ni la ñoom ñoo mën a wax ci question boobee, te bu waxtu bu jotee daanu ca wax. Karim Meïssa Wade daal am na fi kot ak bës ci wàllu ñibbiseem bi. Lii la Sud Quotidien xamle. Le Soleil yéene kaay ne nguur gi day ma ngay xeex mënd, 7 milliards yu tegus lëf lañ bëgg a teg ci table bi ngir jeexal mbënd ba faaw ci réew mi. L'Observateur ne tey nag laa leen di duggal ci biir xolu Coupe du monde bi ak itam gaynde yi naka la ñu fa nekkee. Mu ne 4 heures du matin la ñuy yeewu daal di julli, suñ sa noppee dem ca massage laataa ñuy ndékki. Tey saa bu ñu reeree ba pare daa ñu fa tuuti ci PlayStation, maanaam ci télé yi na ñoo xam ne ña nga fayit ak seeni soxna, maanaam lépp nga ca mondial ba. Yendu leen ak jàmm.
Bon Café ñoo leen doon may seen revue de presse.